Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar ko jot waxtu bi, dellu su na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Gannaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ci defee fajaru dimaas, mooy ànd ak yéen ci Min Kunuusi Sunna. Min Kunuusi Sunna ay waxtaan yoo xam ne ñu ngi ko tuddee la jóge ca ndàmb la, la jóge ca trésor ba, bu doon langaasu ñoom professeur ji bi. Min Kunuusi Sunna di ay jataay yoo xam ne dimanche lañ koy am, dellu ci sunna si yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, jël fa dara indi ci pénc mi, nu bokk jariñoo. Waaw, nu bokk jariñante, ndax moom it bi mu fi ñëwee yóbbal bu ne jàngale na ko, sallallahu alayhi wa sallam, yóbbal bu ne jàngale na ko. Sunu jotaay bi weesu dañoo nekkoon ci asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi wala nga ne ñaanal yonent bi, andi ci yéen ci andi woon yépp tabarakallahu. Buñ ko dégloo ay yoon dañu indi bu bees, kon bu beneen a ngi nii. Suñu bind tey mi ngi jëm ci li ñu tuddee birrul waalidayni. Birrul waalidayni mooy baax ci sa ñaari wajur wala baax ci ñaari wajur. Ñaari waajur, kenn ki mooy baay, kenn ki mooy yaay. Kenn ki mooy baay, kenn ki mooy yaay, ñaari nit lañ. Bi Yàlla nammee bind la, dafa sabab ñaar jur la. Kenn ki du ko góor ku tudd baay, kenn ki di jigéen ki di ko tudd yaay. Borom bi am àq jum am ci nit, wax ne ko na mat. Boo ca noppee nag, mu ne ko tegal ma ci ñaar ñi nga xam ne bi ma la fiy indi ci ñoom laa la jaarale. Waaw, boo noppee ci li nga may defal, boo wàccee tool jaaral seen tool. Bu doon ci Saalum nu leen ko waxe, boo wàccee seen tool jaaral seen tool. Waaw, Yàlla toolam mooy al ibaada, toolu ñaari wajur mooy al ihsaan. Ku wàcce tool Yàlla na dem toolu ñaari wajuram. Noonu la ko alxuraan jàngalee ci barab yu bare bari, ndax bëgg nit ki fay naar ba xorom. Ñaari wajur foofu, loolu mooy seen wàccuwaay. Ba demee ci alxuraan da ngay fekk borom bi subhaanahu wa taala di wax wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a. Waaw, jaamu leen Yàlla jaamu gu dul jaxasoog jaamu leneen. Jaamu leen Yàlla jaamu goo xam ne du laq du jaxasoog jaamu leneen. Yàlla dong, Yàlla képp, Yàlla kot, mu ne moom ngeen di jaamu.
Al ibaada ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yarda min qawlin aw amal. Noonu la ko borom téere ba doon yaxale, doon ko waxe. Waaw, mooy al ibaada mooy tur woo xam ne mooy lépp lu Yàlla gërëm, moo xam jëf la, moo xam wax la, tëral ko ci ay norme nag, jox ko salawaatullahi wasalaamu alayhi, mu def ko ci alxuraan, mu ne lii mooy jaamu. Ndax suñ ko defut noonu, lu waay def rek da koy tudde ak jaamu Yàlla. Waaw, ne su fekkoon ne këyit du waay yor ba demee ci bitig ba jënd, pëccëxoo googu kenn mësu koo gis. Waaye dafa am ci suñ këyit yi këyit wu ñu tuddee 500, këyit wu ñu tuddee 1000 ak wu ñu tuddee 2000. Noonu lañ ko toppee ba baa ngay am këyit wu tudd 10 000, ñu ne fi la xaalis bi yam. Këyit yooyu la tax mu wuteeg suñ këyit yi mooy nañ ko liggéeyee ak signature ya ca nekk, ba ñun ñëpp ñu dëppoo ni lii ab 500 la, boo ko yóbbu ci bitig ba mën caa jënd dara. Ibaada it noonu la mel. Borom bi tabaaraka taala moo ko rëdd, ñu defar ko, am ay signature yoo xam ne ku koy jaamu noonu nga koy defee. Boo ko defee neneen, yaa ko jël journal Sud Quotidien, dagg ko ba mu toll niw 10 000, nga dem ci bitig ba ne jàllo am jaay ma. Boo yemee ci jaayuma la nga sant ngoog. Kon jaamu Yàlla lañ koy def te duñ ca boole dara, duñ ca boole lenn, duñ ca boole kenn. Ruqala su naqaree mucc nag. Waaw, ruqala su naqaree mucc, ndax bokkaale moo sew ba naqaree gis. Ki doon jàngale nam ko jàngalee, ku ko dégg xam ne bokkaale kon beneen affaire la. Daf ne mi ngi mel ni courant coupé, xorondoom di dox ci kaw xeer wu ñuul. Courant coupé, xorondoom di dox ci kaw xeer wu ñuul. Xam nga guddi gi doy na sëkk lëndamaay, coupure bi ñëw tege ca, ñuulaayu xeer wi tege ca. Ñett yooyu bu àndee, gis xorondoom ngay dox ca kaw xeer wa, xam naa ko Yàlla bàyyiwut lool, gis ko dana la jafe. Bokkaale nag nun la mel, dafa sew lool, lëndëm lool, dugg ca yomb lool. Moo tax booy demee sam xel ci texte yi ibaadaat yi, dugg ca daf lay yomb. Waaw, booy jëfe sam xel, dugg ca daf lay yomb. La Sëriñ Abbas waxoon boroom xam-xam ba, waaw, toog ak moom, mu ne ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Mu ne ñi ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu sunu jaamu Yàlla. Ibn Abbas ne ko li ngeen di bañ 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 bokkaale, foofu li nga fa wax ñaari Yàlla la. Waxtaan bu xóot lool. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul nu sunu jaamu Yàlla. Mu ne ko lu tax nga wax ñaari Yàlla foofu? Waxin la nag boo xam ne seen ñoom boroom xam-xam ñoo ci doon xóotu. Waaye man li ma bëgg a wax rek mooy shirk muy bokkaale, ki ko doon jàngale daf nu ko jàngale noo xam ne li muy tekki mooy lu naqaree gis la. Nekk ca te yëgoo ne ni ci nga nekk, wala wax ca te yëgoo ne ca nga wax, wala jëf ca te yëgoo ne ca nga jëf. Moo tax mu ne mi ngi mel ni lën, mi ngi mel ni guddi, courant coupé, xorondom di dox ci kaw aw xeer wu ñuul. Waaw, loolu mooy ibaada. Borom bi teg ci wabil walidayni ihsaana, wabil walidayni ihsaana. Al ihsaan mooy sa digganteeg nit ñi, Sa digganteeg Yàlla mooy ibaada, sa digganteeg nit ñi mooy xidma. Sa digganteeg Yàlla mooy ibaada, sa digganteeg nit ñi mooy xidma. Bi ngay xidmaal nit ñi nag, tàmbaleel ci baay ak yaay. Waaw, loo defati mu saf xorom. Boo fi jéggee yaay ak baay di def xidma, ibaada ga mënees na koo ñàkk nangu. Da ngay xidmaal doomu aadama yépp, waaye jiital ca ndey ak baay. Booy ibaada nag moom Yàlla képp kot dong na ca yem. Waaw, noonu la ko waxee subhaanahu wa taala. Waxaat na ci Alxuraan: wa wassayna al insaana bi walidayhi xusna. Dénk nañ nit njëkk ci ñaari waajuram. Ku ci nekk nay def njëkk ci ndey ak baay, ndax ndey ak baay ñoo defoon njëkk démb ba sag nekk fi jag. Waaw, junjoon naa ko ci wenn waxtaan. Bu ndey ak baay doon fayu li nga nàmp ci meew jóge ci weenu yaay 2 at mbaa lu ko jege, bët bu set 5 yoon mbaa lu ko ëpp. Soo calculé woon loolu xaalis la. Soo calculé woon loolu xaalis la. Boot gi la yaay di boot di déplacé wook yow, bu doon taxi nga koy jël, xaalis la. Tëdd gi ngay tëdd ci néeg bi, bu doon location nga koy jël, xaalis la. Yooyu yëpp ay xaalis la. Plus xarum tudduma, ceeb bi ngénte ya ak yu ni demee lépp, bu ko nit boolee dana xam ne fay waajur yombut. Moo tax boo doon liggéey di ko joxit, fayoo ko, fayoo ko. Loolu am na solo lool, am misaal la. Ndax bi fi feebar bi ñëwee, Yàlla na fi jóg, muy corona, ñi toll ci soxla oxygène, xam ngeen niñ ko doon jaaye. Bu fekkoon bu ñu juddoo ba léegi oxygène bu ñu fi noyyi Yàlla facturé nu ko, boo moytu luñ liggéey ca lay yem, luñ liggéey ca lay yem. Moo tax kon bu la Yàlla joxe ñaari waajur ñu sonn ci yow yenn coono yi ba nga toll ni nga toll, ba tekki dara wala ba am dara laa bëgg a wax, war nga ne la seetlu, gestu, seral seen xol yooyee. Waaw, loolu lu jara bàyyi xel la, lu war a am la. Ñu ngi jële ci Abu Abdurahman Abdullah ibn Mas'udin radiallahu anhu, mu ne: sa'altu nabiya sallallahu alayhi wa sallam ayul amali ahabu ila llahi taala? Qaala asalaatu ala waqtiha. Abdullah ibn Mas'ud kenn la ca saxaaba ya, kenn la ci jàmbaar ya, kenn la ca xurraa ya, jàngkati alxuraan ya, moom kenn la ci ñoom. Fóore la woon, am kaang la woon, bokkoon ca saxaaba ya daan ànd ak sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daa am benn bis ñu toog question réponse, mu laaj yonent bi laaj bii ñuy bëgg a wax. Daf ne ko: jëf yi jan jëfa ci gënal Yàlla? Jëf yi ñuy def yépp, jan jëfa ci gënal Yàlla? Ndax bi Yàlla ne nañ ko jaamu, nañ ko jaamu moom képp, bañ ko boole bokkaaleeg dara, daf ne ko jëf yi ban jëfa ci gënal Yàlla? Waaw, laaj la bu rëy boo xam ne bi laajaale nañu ko, laajaaleel leen ko, laajal ko jullit yépp, la tàmbalee ca ñoom ba ba addunay tukki. Laaj bi seenub laaj la, ñu laaj ko seenub sëriñ, mu tontu leen ca tontu loo xam ne ma nga ca téere ya ba yawmal xiyaamati. Mu yaa rasulallah, ayul amali ahabbu ila llahi taala? Jëf yi jan jëf ci gënal Yàlla?
Mu ne ko assalaatu ala waqtiha. Jëf ji gënal Yàlla ci jëf yi mooy julli ci waxtu. Jëf ji gënal Yàlla ci jëf yi mooy julli ci waxtu. Waaw, julli ci waxtu mooy li gënal Yàlla ci jëf yi. Loolu la ko tontu, tontu nanu ko nun ñëpp it, tontu ñun ñëpp la concerné. Moo tax boroom xam-xam yi daan sonne waxtu, ndax li nga xam ne moo gënal Yàlla ci jëf yi, xam waxtu wi nga koy def di ko ca jooxe, daf lay may bëgg googu Yàlla bëgg loolu nga am ko di ko def. Te Yàlla bëgg la nga bëgg ko, ngay jëf-jëf yi ci waxtu wa nga xam ne ca lañ ko bëggee. Loolu day yokk bëgg gi am sa digganteeg moom. Asalaatu ala waqtiha. Waaw. Bu dee jullit suba, fexeel ba def ko ci waxtu wa muxtaar ak gën. Tisbaar, takkusaan, timis, gee, juróomi julli yi, julli gu ci nekk def ko ca muxtaar ma moo gën. Muxtaar mooy première heure, daruri yi mooy heure ko am ngànt. Boo julliwul ci muxtaar, julliwoo ci daruri yi nag, boo julleetee dangaa fay. Waaw, boo julleetee dangaa fay. Loolu la alayhi salaatu salaam tontu sahabaam bi Abdullahi ibn Mas'ud, Abu Abdurahman: ayul amali ahabu ilallah? Mu ne ko assalaatu ala waqtiha. Waaw, noo koy léeg-léeg mu ne cim xew, dégg ñuy nodd wala waxtu wi jot wala mu seen ñu julli, nogay nim tàggaloo musóor gi bi yoon daf koo rëcc, comme moom munta musóoru, mu musóoru rek mu far jekk, bu ko tasee du ko mënaat. Nogay sàmm musóoram googu moo ko gënal julli julli gi, te Yàlla julli julli gi moo ko gënal jekk-jekk la musóorug nogay. Loolu lu bari lay dal jigéen. Léeg-léeg maquillage bi daf lay gënal njàppali. Moo tax nga dégg alwudu indal makaari. Waaw, maanaam daal léeg-léeg sañse bi bu dee ku góor, léeg-léeg pili bi nga xam ne moo nekk ci tubéy ji, su jullee, su sukkee sukkaat, pili bi day damm. Moom tamit sàmm pilib pantalon boobu jaral na ko ko. A bëgg a wax rek ne lii yonent bi jàngale, salawaatullahi salaamu alayhi, jar naa bàyyi xel. Asalaatu ala waqtiha. Saxaaba ba Abdurahman wala Abu Abdurahman Abdullah ibn Mas'ud daal di koy laajaat ab laaj, ne ko thumma ayu, ginnaaw julli ca waxtu wa moo gënal Yàlla ci jëf yi, lu ca tege? Mu ne ko birrul walidayni, baax ci sa ñaari wajur. Waaw, moo tax loolu yonent bi du am contradiction ak alxuraan. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni moo ca tege. Waaw, wa bil waalidayni moo ca tege. Wa'budullaha wala tushriku bi shay'a wa bil waalidayni moo ca tege. Moo tax fii ayyul amali ahabu ilallah, mu ne ko assalaatu ala waqtiha. Mu ne ko thumma ayu, lu ca tege? Mu ne ko birrul walidayni, baax ci sa ñaari wajur, baax ci sa ñaari wajur, ndey ak baay, nga baax ci ñoom. Waaw, jox leen cër, fonk leen, taxawu leen, toppatoo leen. Bu nu màggatandoo, problème am na.
Bu kenn ki njëkkee màggat, problème am na. Ndax dëkk ak màggat ñépp mënuñu ko. Dëkk ak màggat ñépp mënuñu ko. Ku Yàlla baaxe ba nga mën ko, sant ko. Ku Yàlla baaxe ba nga mën a dëkk ak màggat, sant ko. Ndax borom bi mooy jàngale. Nee na màggat tontonteeg moom dafa yomb. Waaye yow fexeel ba bul wax sag màggat uf. Waaw, bul wax sag màggat, maanaam sa yaay mbaa sa papa, bu ci wax kenn uf. Kon birrul waalidayni, baax ci sa ñaari waajur. Bu ñu xiif, bu ñu rafle, bu ñu mar, bu ñu tëdd biti, buñ dégg tontu lu ñagas, buñ dégg tontu lu ñagas. Maanaam bi jaamu Yàlla weesoo rek, xoolal ni Yàlla sësalee rafetal ci ñaari waajur. Xoolal ni mu ko sësalee. Alayhi salaatu salaam moom tam bi mu koy jàngale, xoolal ni mu ko sësalee. Nga noppi ci lii rek, dugg ci lële, ni ma ko waxoon sànq, wàcc ci tool bi, ngonal lu ci tool bi, waaw, jaar fa wàcc. Lu am solo la. Kon julli ci waxtu woo moo gën ci jëf yi, baax sa ñaari waajur moo ca tege. Waaw, kon waajur am na wàccuwaay lool, am na wàccuwaay. Bu sa ndomba tànk tax nga xeeb, bu sa tolluwaay tax nga xeeb, waaw, bu sa am-am tax nga xeeb, déedéet, nekk ci rek yaag moom di nab nabi, rawatina bu màggatee. Waaw. Ah, saxaaba ba Abdullahi ibn Mas'ud continue laaj ba ne ko: "Thumma ayyu?" Lu ko ñetteel? Mu ne ko: "Aljihaadu fi sabilillah." Kër-kër yi ci lu tasaare yoonu Yàlla wi, kër-kër yi ci lu yokk diine ji, kër-kër yi ci lu yokk defar bokk gi, kër-kër yi ci lu dindi xajam ci biir bokk gi. Aljihaadu fi sabilillah. Kër-kër yi ba jirim yi seenu jaaxle dañ. Kër-kër yi ba way tënj yi nga xam ne seen boroom kër génn àdduna, seenu jaaxle dañ. Kër-kër yi ba mag ñi retraité am luñ jàpp. Kër-kër yi ba, kër-kër yi ba. Al jihaadu fi sabilillah. Waaw, kër-kër yi ba ñoo ñépp ku ci nekk am loo jàpp. Kër-kër yi ba penc mi gën fee jag. Kër-kër yi ba njàng mi gën a jag. Waaw, kër-kër yi ba paj mi gën a jag. Kër-kër yi ba suñu rapports sociaux yi gën a jag. Loolu lépp boo ko boolee mooy aljihaadu fi sabilillah. Waaw, loolu boo ko boolee lépp mooy aljihaadu fi sabilillah. Maa ngi ci Min Kunuusi Sunna, di seen jataay bi ngeen di am dimanche bu jot ci waxtu bi, bismillahi tabaaraka wa taala. Alayhi salaatu salaam nee na, ruxma anfu rajulin, wala ruxma anf, ruxma anf, thumma ruxma anf man adraka abawayhi inda al kibar ahaduhuma aw kilahuma fa lam yadxulil janna. Yonent bi toog ba mu yàgg mu ne cim, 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 ñépp ne tekk. Mu ne ki may camu mooy koo xam ne fekke na ñaari waajuram nekk mag, wala mu fekk kenn ci ñoom ñaar nekk mag, te fagguwul ci ñoom ñaar aljanna bala ñoo dem. Kooku lay camu. Waaw, koo xam ne sa yaay fekkante nga ak moom, sa papa fekkante nga ak moom, dund nga ak ñoom ba ñu màggat, wala kenn ka màggat mbaa ka ca des màggat, te amoo aljanna ci ñoom ñaar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ak suñu fa rekk te jataay bi.
Ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii tax yor seeni kayit. Bëgg la na firiñ fàncal xibaar yi toi firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.